Mbaa yéen a nga ca mbégteeg bànneex gu gaynde Sénégal yi bette ni ki barki démb la Bés Bi Le Jour xëy ni ki tey ji. Maa la ko wax de, yéegle kaay bi ne guney Pape Thiaw yi kay jaloore dëgg la ñu def ci réew mi. Waaw, ndaxte Algérie la ñu jàpp duma ko ci CHAN bi nga xam ne moo ko organisé woon ci dëkkam ci teg dóor yi 5-4. Lii yéegle kaay Groupe E-Media bi ne guney Pape Thiaw yi kay dañoo toppi tànk Sadio Mané ki gaayam ginnaaw bu ñu jëlee CAN bi. Léegi nag gaynde Sénégal yi léegi daal jëlañ CHAN bi. Bés Bi Le Jour ne sunu réewu Sénégal kay ñetti ndam la am. Waaw, ndax gaynde Sénégal yi ñoo jël CAN bi, jël biir soccer bi, jël CHAN bi. Yëgle kaay Groupe E-Media bi ne njiitu réew mi Macky Sall 10 million la jébbal gaynde Sénégal bu nekk ak benn këru 500 mètres carrés ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, muy gaynde locaux yi ba ci biir soccer yi. Les Échos ni ko def lu rëy am lu rëy, looloo tax ba njiitu réew mi Macky Sall yàq na gaynde yi de, moo xam yu CHAN bi ba ci big soccer yi, ndax ku ne si ñoom la jébal 10 million ak benn terrain mètre carré ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Ñu ne déet na waaye mu ne nag programme boo xam ne day jàppale football bu Sénégal ngir mu suqaliku daal la bëgg waxtu wi. Libération ne su réew du Sénégal kay amati na ndam dëgg laa lay wax ni, ginnaaw ndam li mu am barke démb ba noppi tas yaakaaru algérien yi, ndax ñu leen duma ci final bi. Pape Thiaw ne amul leneen, dem ba jeex rek, te ndam li nag lépp lu mu laajoon daal dinañ ko def, ndaxte nee na askanu Sénégal daal jar na ko. Enquête ne su réew du Sénégal kay nekkati na ci boppu Afrique ginnaaw ndam li ñu am ci CHAN bi ci kaw Algérie barke démb. Démb ci banlieue bu Ndakaaru ca Pikine daal foo sànni mbattu mu tak. Laas nii waa Benno Bokk Yaakaar kay amal nañu ndam dëgg seen mobilisation bi. Les foo ne gaay kay tontu nañu jiital Pastef Ousmane Sonko ginnaaw mobilisation wu rëy bi nga xam ne def nañ ko niki démb ca Pikine. Amadou Ba ci Laas nii léegi kay amul laayam laayami, ndax ku leen song daal fayu leen, ku leen dóor fayu leen, ndax gerte gerte moom gerte gerte rek moo koy faj. Lii Amadou Ba ne déggoo ma de, ku leen ko timbax laa ne ngeen rimbax ko bu saf sàpp laa lay wax ni. Te nag mi réew du Sénégal duñu nangu kenn ko suuf ci musiba ko xam ne kenn xamul fu ñu koy nettalee. L'Observateur ne gars yi kay dañ doon defante démb dëgg nag laa lay wax ni, ndax ginnaaw meetingu Pastef bi nga xam ne barki démb moo jaay fo sànni mbaatu mu takk, waa Benno Bokk Yaakaar daal tontu nañu, ndax seen meetingu démb gi mobilisation wuri la ñu amal. Amadou Ba ne njiitu réew mi Macky Sall mooy sunu candidat 2024 di sunu candidat 2029 daal amul leneen, ndax dañu nag amuñu plan A, amuñu plan B, waxuma la ak plan C. Critique ne Amadou Ba kay taxawaayu chef de guerre dëgg la taxaw waxtu wi ci kanamu njiitu réew mi Macky Sall. Ay kàddu moom Amadou Ba ci Libération ne amul kenn koo xam ne mën nga indi fitna dëgg ci réew mi, te nag lu mënti am sunu réew du Sénégal état bi daal day taxaw. Yëgle kaay bi ne démb militant wu Mamadou Gueye ak Abdou Karim Sall yi ñoo ko doon defante defante ko saf sàpp kay. Vox Populi nga yëg nga ñàkk yëg, coalition Benno Bokk Yaakaar daal démb tontu nañu waa Pastef ginnaaw mobilisation gu ñu amal ca Pikine. Ci ndaje ba la moom premier ministre bu Sénégal Amadou Ba yëkkati kàddu, ndaxte nee na Macky Sall nag moo seen candidat ba noppi di dànkaafu l'opposition bu Sénégal. Ndaxte yëgle kaay bi nee na moom Amadou Ba kay nee na gaay yi xël di menacer magistrat yi ak gendarme yi ci réew mi na leer seen bopp ne état bu Sénégal taxaw temm lay def, ndax jàmm ak jàmmoo gi ci réew mi kenn du ko salfaañe. Moom Amadou Ba yamu ca, ndax nee na képp ku wàcc yoon nag na leer ni yoon dina rëq sa ndigg tegaat la ci yoon. Yëgle kaay bi ne Amadou Ba kay kàddoom yi daal démb njiital Pastef Ousmane Sonko daal moo ko moom. Walf Fadjri ne tey laa leen wax dëgg li nekk ci ginnaaw mobilisation Benno Bokk Yaakaar bi ni ki démb ca Pikine, ndaxte gaay yi gën gaa néew lu toll ci 90 millions sunu koppar lañu génne ngir réussir mobilisation bi yëpp. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Les Échos ni coalition Benno Bokk Yaakaar kay démb mobilisation wuree la amal ci ndorteel gi, waaye nag laataa njeextalu événement bi gaay yi ñu ngi doon ñibbi benn par benn. Waaye tamit démb daal ndaje bi daa désordonné dëgg laa lay wax ni, rax ci dolli jurante grenade lacrymogène mel ni tulleeg Mali, rax ci dolli jurante xeer yi mel ni tulleeg Mali diggante militant yi, dawalkatu charrette yi tamit kenn demul ñu des. Yëgle kaay bi ne neexul ba neexul daal, waaye démb mbir bi daal daa jaxasoo. Amadou Ba ne amuñu plan A, amuñu plan B, waxuma la plan C, Macky Sall mooy sunu candidat, te bu ne weex na ñu ne tal, bu ne ñuul na ñu ne kuk, bu ne xonq na ñu ne cur, wax ji fin amul leneen. Le mandat ne Amadou Ba kay investir na Macky Sall ba noppi di dankaafu l'opposition bu Sénégal. L'exclusif ne démb kay foo sànni mbaatu mu tag, ndax militants yi, sympathisants yi ak responsable yi ñoom ñëpp joxonte daje ca Pikine ba noppi tollanti seen bëgg-bëgg ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne maire bu Pikine Est Issakha Diop, ministre bu ñu dénk wàllu inondation ci Sénégal, ni banlieue bu Ndakaaru nee na waaw ci ñaareelu quinquennat bu njiitu réew mi Macky Sall. Issakha Diop ne ginnaaw mobilisation bi nag am ci Pikine mooy firndeel ni askan wi ba tey nag ma nga Macky Sall, ndaxte léegi xam nañu dëgg fan la majorité bi féete. Moom jëriñ gu ñu dénk wàllu inondation ci Sénégal yamu ca, ndaxte nee na dootuñu bàyyi lenn mu sedd laa lay wax, ndax ci defante dëgg la ñu jëm ak njiital Pastef Ousmane Sonko, ndaxte léegi door fayu rek amul leneen. Issakha Diop ne réew mi di Sénégal nag jàmm gi fi kenn du ko salfaañe, te lépp lu mu laaj état bu Sénégal daal dina taxaw, ndaxte nee na réew mi kenn du ko jox ko taalum réew déedéet. L'évidence jox kàddu gi Mamadou Badiane, Grand Parti Pikine, mu ne njiital Grand Parti Malick Gakou rek moo mën a remplacer Macky Sall njiitu réew mi ci bopp réewum Sénégal ci élection présidentielle ñu dëgmal ci réew mi. Laata mu ñuy xamal ne seen parti bi di Grand Parti nag bés bu nekk ba ngay gën di yokku, ndax gaañee ngay bàyyi ko fu ne di dikk di gën a duufal seen parti bi. Mamadou Badiane ne ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall du mën a nekk de, du am de, ndax nag faw Macky Sall ji boppam respecté askanu Sénégal ba noppi tënku ci constitution bu Sénégal. Moom responsable Grand Parti Pikine bi ne Malick Gakou de wéyal tournée bi ci réew mi ak ci bitim réew ci diaspora bi, fësal seen bëgg-bëgg ak seen programme ci bopp réewum Sénégal. Mamadou Badiane ne na leer ci bopp askanu Sénégal gépp, ndaxte Malick Gakou ci l'opposition bu Sénégal la nekk, te bépp xeex boo xam ne l'opposition bu Sénégal su mëna ko daal ma nga fa. La Tribune ne Karim Wade, Khalifa Sall, Ousmane Sonko na ñu ngi ci rëdd bu.
Bu xonk bi, ndax boo mooy la ñetti gaay yi duñu bokk ci élection présidentielle ñu dëgmal. Les Échos nii waa gauche bi nag waxtu bi dañoo féewaloo dëgg ci kan mooy doon seen mbër ci élection présidentielle 2024 yi. Yégle kaay bi ne gaay kay ba léegi daal déggoo amagul seen diggante ci mbër bi ñuy tànn jëm ci élection présidentielle ñu dëgmal. Vox Populi ne en tout cas gaay Ousmane Sonko ñu jàpp tëj leen ci kaso waxtu bi nag lii moo merlo ba futu waaye Bassirou Diomaye Faye bi ak Abass Fall bi, ndaxte moom Ousmane Sonko nag yëkkati na baat yi ginnaaw injustice bi mu ne la gaay mi di dund bés bu nekk ak ñu leen tege loxo daal ci réew mi. Moom njiital Pastef ci L'Info ne dafa doy, ndaxte léegi daal coow li coow li léegi mu jeex, ndaxte ne na ko gaay yi déglu, ndax du yàgg dara ndigal dina jib ñu xam dëgg na la ñuy taxawee ginnaaw seen gaay yi nga xam ne ñu leen di jàpp benn par benn di leen tëj ci kaso bi. Youssou Diallo ganu Mamadou Ibra Kane ci i rajo ak ci ITV ci jury du dimanche ne ginnaaw fitna gi nga xam ne mooy xeeñ ci réew mi, li war dëgg nag mooy ñu sàkku jàmm te di ko dox, te nag loola tax ñu samp ab kuréel woo xam ne muy l'opposition bu Sénégal, nguurub Sénégal, ñëpp ci bokk. Bëgg-bëgg bi dëgg nag mooy daal jàmm sax dàkk ci Sénégal, te nag nee na loolu sax am na ñoo xam ne Pastef la ñu bokk woon nañ ko ci ngir loolu daal mu mën a antu. Alerte quotidien, université Cheikh Ahmadoul Khadim tey lañ koy daloo, bu ko defee njàng mi door ci réewum Sénégal. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb. Yëglekaay bi ne jàkkaarloo gu ne Rock Énergie gi Modou Lo ak capacoli Boy Niang 2 daal taxaw na, te seen face à face gu njëkk dimanche gi ñu dëgmal la ci Sénégal. Libération ne musiba dëgg na moo am ci restaurant Almarinas bu cité Isra ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndaxte gérant resto ba moo jël mbolde door ko fa benn client mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.